Tey kaawu laalante la. Ku amul kaawu laalante bu ma woo. Tey kaawu biir néeg la li ngay expliquer. Bu amul affaire laalante bu ma woo. Ah non mais allo, allo.
Allô, my bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va, alhamdulillah.
T'es toute belle, machallah.
Merci, c'est gentil.
Man awma cas, mais benn question laa amoon.
Waaw.
Man su may sokkanteeg sama jëkkër, guddi gi ñaari yoon lañuy sokkante parce que première fois bi dafay gaaw a daan. Léegi nag ma bëggoon xam ndax loolu c'est normal wala lan.
Ñaata temps lay def?
Première fois bi kay du yàgg, ay 2 minutes yooyu noonu lay am, waaye deuxième fois bi moom dafay yàgg.
Ah waaw, loolu baax na am baaxul pour yow?
Deuxième fois bi moom moo ma gën a première fois bi. Dama doon laajte ndax première fois bi ni muy mel c'est normal wala daa war a faju wala yooyu noonu.
Ah non non non, moom bu ñëwul woon deuxième, ma chérie, kooku amul benn problème. Première fois bi dafa fekk ne envie bi dafa ëpp, mu ñëw rek daal di delloo avance nu mu gën a gaawee. Waaye gis nga deuxième fois bi moom da day jël temps. Kooku kay bu baax bi la, loolu baax na. Comme non non non, loolu du problème. Bu doon danga ma ne day def, du def sax deux, même pas 2 minutes ba pare mu won la ay xottam dem tëddi, boobaa waaw, loolu problème la. Waaye première fois mu nga gaaw a delloo avance, man loolu xam naa ko ci yow. Kon première fois bi moom ni nga ko zirigee noonu laa koy zirigee. Deuxième fois bi kay foo ma yóbbu ñu dem ñu daal di neexal néeg bi, dañuy damm lal bi. Luy loolu yow, loolu du cas, ma chérie.
Mais après dafay saf. Deuxième fois bi defee après bu ñu paree dafay saf sama ànd bi.
Xanaa yow ma chérie, de ni ñu koy waxatee, deuxième fois bi ñaata temps lay def, ma chérie?
Yii dafay yàgg di ay 15 minutes.
Merci Khadija. 15 minutes.
Dafay yàgg.
Merci non pour l'abonnement Nano, ma chérie. 15 minutes ngay bëgg a xaru nii, 15 minutes.
Ma bestie, dafa metti.
Xanaa ba ngeen sëyeeg léegi ñaata temps la def, ma chérie? Ñaata temps la def ba ngeen sëyeeg léegi?
Juillet ak léegi ñaata la sax? Maa ngi réer.
Juillet ak léegi.
Waaw. Non.
3 mois.
Waaw, juillet le 14, waaw loolu.
3 mois, waaw, ñu ngi ci octobre, waaw.
Waaw loolu.
Ba mu lay jël jànk nga woon?
Waaw, jànk laa woon.
Sa jëkkër lu mu yor, kuuru Baay Faal wala concombre?
Subhanallah, moom kay li mu yor man xawma sax nan laa koy qualifier.
Kuuru Baay Faal la yor wala concombre, ma chérie? Concombre mooy ku Yàlla sàkk, kuuru Baay Faal moom mooy King Kong.
Waaw, King Kong.
King Kong la yor.
Déedéet, King Kong déedéet.
Yàllaa ko sàkk.
Kuuru Yàllaa ko sàkk yee, Yàlla apprenti, Yàlla ñoom ñëpp a ko sàkk moom.
Dégg nga Queen Debbo, wax naa leen, Queen Debbo nee na ñaata ngëb. Queen na ko wax de, du man. Ñaata ngëb boo téyee awra bi bu ko dalee, ñaata ngëb lay def?
Muy nga man nag pël laa dégg ma ko.
Yaa xam naa ne pël nga, man kay dégg naa ko ci voix bi. Ma chérie, xa yaa ngi may xool ci live bi?
Non non.
Xool ma. Xool ma. Ngëb mooy nii: bu sa jëkkër koddalee nga def benn ngëb, mooy ci suufu awra bi nga téye ko nii. Deuxième ngëb nga téye ci kaw loxo bi nii. Troisième ngëb nga téyewaat feneen fi, mooy ci côté bopp bi. Yow moom bu koddalee, bu fekkee danga koy maccal, kon xam nga di nga téye sa loxo yi nii, neen saa yi nga téye di baram awra bi lu am jom, ñaata ngëb lay def?
Ay ñetti yooyu noonu rombul foofu.
Ñett ba pare bopp bi di lang.
Billaay.
Sa jëkkër lan la, pël la?
Waaw.
Ah bon?
La moo différencier pël ak tukuleur wala yow benn?
Pël ak tukulóor yëpp benn lañ. Man mi sama yaay Sow la sant te xaw ma sama yaay, foog naa tukulóor la, xaw ma ndax pël la, xaw ma tukulóor la. Sama yoon man daal maa ngi ci pël yi, maa ngi ci tukulóor yi, ndax man mi sama bopp damaa dégg pël. Ma chérie, problème bi mooy sa jëkkër li mu yor moo rëy te yow dangaa xatle nag. Ma chérie, dindil haut-parleur bi s'il te plaît. Yow sa aana dafa xat, comme sa aana dafa xat te kële moom Yàllaa ko sàkk, mais plus ndax ñetti ngëb la yor. Merci Khadija. Looloo tax nag, ma chérie, affaire bi di saf. Yaa ngi def lubrifiant?
Non non, maa ngi ko doon def mais léegi defatuma ko.
Eh ma chérie.
Parce que man
Yàgg sa borom kër yéen a ngi foo, yéen a ngi foo balaa muy dugal?
Waaw.
Yéen a ngi foo bu baax?
Bu baax kay, ak mu ko mën nag.
Ah bon?
Waaw.
Lan lay def xanaa?
Yee mooy besti.
Waxal rek, la lay def? Day macc say ween, def yooyu noonu, di la raay.
Day macc Samay ween, macc sama aana bi yooyu noonu yi.
Mën na.
Mën na torop kay.
Mën na, mën na. Ah bon?
Mën na, mais dafa saf.
Ah, mais boobu nag dangay am neex neex. Xanaa neel kay bu awra di dugg la métit bi di ñëw wala? Ah, awra bu dugg rek, ah. Surtout kooku noonu, ah, kooku Yàllaa ko sàkk plus kooku moom King Kong a ko sàkk, ma chérie. Kooku rakk King Kong la. Non, kooku bu rëy, bu rëy la, bu rëy dafa dijj wala ça va sa ngëb dina ko kii.
Dafa dijj, dafa dijj.
Dijj ba pare gudd noonu. Kooku kii yàqkatu aana la, kii yàqar de aana la.
Kii kay yàq na sama ànd bi laa la wax.
La dundoon yow de, balaa ngay tari sóoratul ax de, wallaahi di nga wax lu leer. Yee yow, dangay doogay door, ma chérie. 3 mois dafa teel ci awra bu mel noonu, dafa teel. Yow doo sa jëkkër am ngeen complicité yéen ñaar ci biir néeg bi?
Ah waaw, am nañ ko kay.
Préti sa message yi bu ko bindati, yabaate nga torop. Sama nijaay yi ngay xas ba mu ñaar, sama xarit.
Waaw.
Nuñ koy waxatee chaque sa lan laa posé woon comme question? Préti mii moo ma reetaandoo. Yéen chaque jour ngeen di soqante, waaw wala déedéet?
Non, du chaque jour.
Chaque ñaata?
Ci semaine bi mën nañ ci def ay quatre fois yooyu noonu.
Quatre fois?
Waaw.
Da ngeen di sauter chaque fois, da ngeen di sauter benn jour wala déedéet?
Déedéet, duñu sauter. Yenn saa yi rek duñu sauter, mais yenn saa yi duñu sauter.
Ma chérie, muñal rek. Ni muy def noonu moom déjà baax na, déjà baax na, parce que day tax nga gaaw a roode. Bon, du gaaw a roode, waxuma la nag mois prochain rek nga roode, déedéet. Mun nga def une, am na ñoo xam ne dañuy dem ba mu def ba am doom, pourtant dañuy accoucher voie basse, mais ba léegi seen affaire yi dafay saf. Ah non, mais allo?
My bestie.
Oui.
Ça va, naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
My bestie.
Ana appel bi? Waaw.
Man sëy naa, ça fait, désolé. Man sëy naa, ça fait maintenant 5 ans.
Queen Debo, say commentaire yow, waaw.
Mais xaw ma jigéen buy daanu, xaw ma nan lay mel.
Xamoo kuy daanu nan lay mel ndax musoo daanu.
Je sais pas, ba xaw ma sax lu ma c'est comment.
7 ans.
Non, 5 ans.
5 ans.
Waaw.
Merci nous pour l'abonnement de baby. Kon yow 5 ans yaa ngi sëy ak sa jëkkër, moom xam naa mu ngi daanu lu am jom ndax xam naa am ngeen doom.
Waaw.
Waaw, lan moo tax yow musoo daanu, ma chérie? Xanaa du ngeen foo yaag sa borom kër?
Non, c'est rare, c'est rare.
Day ñëw rek nga daal di ubbil Maraka Njaay rek mu dem ci ba bien après wàcc wan la ay xottam yu ñuul wala yu xees.
Billaay.
5 ans yooyu yëpp noonu la ma sa mel. Te yow musoo koo wax ne loolu ça te va pas yow?
Donc benn bés laa ko bés a wax.
Waaw.
Mu ne ma c'est bizarre.
Mu ne c'est quoi qui est bizarre loolu?
Mu ne ma c'est pas normal que du ma.
Doo yëg neex-neex.
Sentir maa ngi waaw. Mais des fois daa sentir neex neex, waaye des fois du ma ko sentir, my bestie.
Di nga sentir neex-neex ak daanu du benn de, ma chérie. Pour nga daanu moom, il faut nga jot neex-neex plus pour nga daanu. Neex-neex am na, mais li lay daaneel neex-neex plus lay doon, surtout jigéen. C'est rare nga gis jigéen boo xam ne daa yomba daaneel. Jigéen yu yombuta daanu rek ñoo gën a bari ci àdduna bi.
Ah, parce que des fois damay sekk ak moom, mais après même buñ paree sax, man toujours man damay am envie, waaye moom bu paree rek pare la.
Ma chérie, lii il faut nga wax ak sa borom kër ne ko ça va pas. Moom bu lay bu mënul sa foow ak yow, parce que mënul ñëw jël awra rek dugal te yow tooyagoo, amagoo ba foowul ak yow ba nga ba sa aana bi tooy mu doogay dugal. Non, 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 loolu mënta ne, loolu mënu la cee jox bànneex. Ñëw rek dugal awra rek mel ni loolu jigéen bu nga xam ne dafa am envie laalante ba egg ci lool. Jigéen boobu ngay ñëw dugal fekk boobu moom balaa boo koy xool xool bu sore sax awraam tooy. Kooku mën nga laalanteeg moom. Mais jigéen boo xamante ne macha Allah xamul luy neex-neex, nga ñëw rek ibbil Maraka Njaay, loolu ba neex-neex lay am nag, ma chérie? Loolu munoo cee jot sa bopp. Il faut ngeen changer seen façon wu laalante.
Ah, d'accord.
Bu lay buy balaa muy dugal na ngeen fóonante lu yàgg, mu macc say ween, daal di lay nuuru buuj. Bu paree di la baaraam, di def ay mbir ba nga ba sa aana tooy. Bu tooyee mu doogay dugal, te yow it buy dugal duy def ay va et vient. Macha Allah, na nga laalaale si clé bi. Xanaa gisoo produit yi ma fi doon publicité, ma chérie?
Bilaay, gis naa ko, dama bëgg a ba weer bu deewee rek après ma jënd.
Waaw kay Salma, merci pour l'abonnement de Fama. Bu weer bi dee nga dem jënd ji ko. Am na ay kii nii ovule yoo xamante ne kii naa ko noonu, mooy septième ciel bi. Boobu boo ko defee ci sa biir aana, dalay jox envie laalante.
C'est vrai.
Waaw kay, boobu moom sa borom kër même bu foowul ak yow sax, laa lay wax nii, le fait que muy def ay aller retour ngay laal sa clé bi noonu rek, di nga gis ba pare day def lubrifiant bu sa borom kër di laalanteeg yow.
Ah. D'accord, des fois bu daa toog ay un mois, 2 mois, billaay du ma sax am envie.
Eh, loolu moom bëri na. Maa xalaa amoo neex-neex. Boo amul neex-neex ci kaw lal bi, ma chérie, munoo am envie dem laalante.
Billaay, billaay.
Mu ngi noonu, loolu rek la.
Voilà, waaw, d'accord, dégg laa sa conseil léegi, weer bu deewee rek après passé commande.
Amul benn problème, pasel commande bi, dinaa def yeneen i vidéo astuce, incha Allah, nga mën koo xool def, incha Allah.
Merci beaucoup.
Voilà, bisous ma chérie, pas de souci, avec plaisir.